Jërë ngeen jëf. Jërë ngeen jëf ci teewlu boobu di wax ni am na solo. Ñuy tamit di wax di rappeler rek ci ku ko ci mën sa téléphone nga def ko silencieux, comme ça ñu am maximum de concentration, parce que lu ñuy wax tey lu ama ama am solo la. Waaye ba léegi tamit, ginnaaw bu ñu dégloo ñun ñëpp suñu bàkku réew, parce que jàpp nañu ne intérêt Sénégal tey moo ñu dajale fii, ñun ñii ñëpp jug tey, intérêt Sénégal moo tax ñu jug. Dañuy ñaan tamit une minute de silence, une minute de silence à la mémoire de ces jeunes, de nos compatriotes, de toute personne boo xamante ni ca jamono jooju gisoon nga injustice bu flagrante ak ay répression yu amul qualification, mu jaral la nga jug sol sa dàll ne man duma nekk un spectateur, mais damay jug xeex contre cette impunité, contre l'injustice, ba ñu ñàkk ci seen bakkan. Ñooñu mérito nañ ñu delloo leen jukkal, parce que ñun tey suñuy rey suñu bopp du suñu jëm yi, parce que ñi ngi sant Yàlla nag ndax ñi ngi nooyi ba léegi. Waaye ñooñu ñu rey de manière arbitraire, de manière injuste, nañu jël une minute ci suñu temps, mu nekk une minute de prière. Donc ñu ngi leen di ñaan ñu def observer une minute de silence, une minute de prière à la mémoire de nos martyrs, à la mémoire de toutes ces personnes qui se sont mobilisées. Bi lenn dong moo ko waral, mooy ñëwaat ci yenn mbir yi nga xamante ne xew na fi au vu et au su de tout le monde. Moo tax sax balaa ñuy gën a xuus ci waxtaan bi, ñu ngi sant bu baax di gërëm notre pôle d'avocat. Ay jàmbaar lañu, ndaxte ab simple nit bu tudd Pape Abdoulaye Touré, ku ma xam dëgg-dëgg xam ne awma lu ma fayee maître Moussa Sarr, un avocat de haut niveau. Ku ma xam dëgg-dëgg xam ni amuma lu ma fayee tey ñi nga xamante ne ñoo mobilisé wu ñoom ñëpp pour défendre ñu tey ci xeex bi. Waaye lenn rek moo nekk seen motivation, dinaa leen lim ñoom ñëpp, c'est pour lutter contre l'impunité. Lenn dong moo nekk seen motivation ba tax ñu mobiliser wu autour de notre équipe, muy xeex injustice. Donc loolu lii tey occasion la pour ñu delloo leen njukkal ñoom ñëpp sans exception. Mu nekkaale également une occasion pour ñu présenter waale sénégalais yëpp ñan ñooy tey avocats yi nga xamante ne ñoo constitué wu ci dossier bi. Ñu ciy jiital nag ki nga xamante ne mooy le coordonnateur du pôle d'avocat, muy maître Moussa Sarr, un homme boo xamante ni mënoon na topp xaalis wala mu ne dossier bi amuluma njëriñ ndax kenn fayuma ci dara. Waaye depuis plus de 10 ans, maître Moussa Sarr mi ngi taxaw fu ñu nekk, fu ñu mën a jàppee ñëw na fa taxaw. Kon kooku, devant le peuple sénégalais, ñu ngi koy rendre un vibrant hommage. Bokk na tamit ci suñu pôle d'avocat yi ku ñuy wax maître Famara Fati. Moom nag moo ma jiitu fac droit, waaye bu muy nekk fac droit ba nu muy nekkee ci barreau bi, ku ko xam-xam ni ku yàgg contre injustice la. Bu mu gisee mbir mi, mu daw ñëw constitué wu ci dossier bi. Ñu ngi koy sant bu baax di ko gërëm. Waaye bokk na tamit ci suñu ay pôle d'avocat ku ñuy wax maître Ndey Kumba, Ndey Kumba Kan, muy maître Kan. Jamono ji muy metti dëgg dëgg dëgg, moom bokkoon na ci ñu doon taxawu détenu yi fépp fu ñu leen jàpp ci Sénégal. Kon maître Kan, ñu ngi koy jaajëfal, di ko sant, di ko gërëm. Bokk na tamit ci suñu ay pôle d'avocat ku ñuy wax maître Souleymane Soumaré, koo xamante ne xam-xamam kenn dootu ko ndaatable tey fii, parce que su ma juumul sax pénaliste la. Moom mënuma koo fay ay honoraire am ñoom ñëpp, waaye moom moo ñëw ne sama rakk nga, gis nañu lu ñu la def, metti woon nañu ca jamono jooju, ba tax na ñun dañuy constituer wu ci sa dossier, défendre la ba keroog justice di wax dëgg bi.
Kon kooku ñu ngi koy sant bu baax, di ko gërëm. Waaye bokk na ci suñu ay avocat, maître Abdinar Ndiaye. Maître Abdinar Ndiaye moomu bokk na ci avocat yu ma njëkk a teg bët ginnaaw bu ñu ma jëfee jëfu torture fële ca section de recherche. May fàttali ne maître Abdinar Ndiaye, certes avocat la ci dossier bi, waaye tamit témoin la moom ak maître Moussa Sarr, ndax sama ay première ordonnance ñoom ñoo ko jënd. Maître Abdinar, bu ñu ma yóbboo section de recherche, xam naa ne dinañ ci revenir aat. Ophtalmo bi, bu mu xoolee sama bët bi ba ubbi ko, def ci soins yi mu ci war a def, ba bindal ma ordonnance, ay tuuf ak yu ma war a def ci sama bët bi jamono jooju, maître Abdinar Ndiaye moo jënd ordonnance boobu. Maître Moussa Sarr, biñ ma fracturé, damm ma protège yi nga xamante ne mën naa ko takk sama cou bi, mën a def nii sama loxo ak béeki bi, maître Moussa Sarr moo ko jënd. Kon ñii yematuñu kese ci ay avocat, considéré wuñu leen comme ay avocat. C'est des militants de la liberté, c'est des militants contre l'injustice, c'est des militants pour que dëgg fu mu mënti nekk mu feeñ. Ñun ñii ñooy suñu ay avocat. Waaye du ñu fàtte tamit suñu avocat bi nga xamante ne ma nga ca tugal, ñu koy wax maître Juan Branco, te yéen ñëpp ngeen xam ko. Mi ngi suñu pôle d'avocat, constitué wu na ci dossier bi, te lépp lu ñuy def, jàpp leen ni ñu ngi ciy waxtaan ak suñu ay avocat. Moo tax ku am seetlu ci suñu ay sorteeg yooyu, da ngay xam ni ñii, ils sont méthodiques. Lépp lu ñu wax am na fu ñu ko teg, te ñun dañuy liggéey ci efficacité. Nekkuñu rek di def ay déclaration pêle-mêle comme ça, à gauche et à droite. Donc mu nekkoon une occasion, une parenthèse pour remercier suñu avocat yooyu yëpp. Waaye mënuñoo tudd suñu avocat yooyu nga xamante ni depuis le début ñu ngi ci dossier bi, bëgg fàtte ki nga xamante ni moom tamit, moom ak maître Moussa Sarr, mën naa wax ni kiif kiif, depuis des années ñu ngi ñuy défendre fu ne. Waaye tey Yàlla def lu gën ci moom. Bokk na ci ñu ñu doon defal une minute de silence, waaye suñu xol ak suñu xel du jug ci moom mukk, ñu koy ñaanal, muy maître Khoureychi Ba. Yàlla na ko Yàlla yërëm, xaaree ko aljana. Taxawoo nañu fu ne. Man dem naa fi Saint-Louis en juin 2020 pour lutter contre statue Faidherbe bu ñu def ci place Faidherbe. Ñu ne leen statue boobu waru fa ne, ndax Faidherbe dafa doon violer ay nit su suñu ay maam, doon rey suñu ay maam. Kon Faidherbe warul am benn honneur ci réew mi. Ñu jàpp ñu commissariat bu Saint-Louis, maître Khoureychi Ba dagg ay yitteem ñëw taxawuñu. Kooku fu mu nekk, jëf ju baax bu mu doon jëfal nit ñi, rawatina ñi nga xam seen loxo jotu seen ginnaaw bu ñu mën a jël avocat, Yàlla na ko fa fekk. Yàlla defal leen ñoom ñëpp jàmm. Bu ñu jógee ci loolu, dañoo bëgg a ñëw parce que le rappel profite aux croyants, te léeg-léeg di ñuy faral di wax ni sénégalais dafa xaw a amnésique, dafa gaaw ci fàtte. Yéen presse bi.